Jub, jubal, jubanti bi, ndax faagaagal presse bi daf ci bokk. Ndax ba ñu gis lu ñu bu ñu seetlu mooy bu nguur gu bees bi ñëwee, li mu njëkk a def mooy teg presse bi ay impôt pour xoxatal leen, bind ay structure am yëpp ne leen seen convention yi ngeen amoon ak presse privée bi, tàkkal leen ko. Ba pare, aide à la presse bi nga xam ne dafa war ñu voté ko Assemblée nationale, ba tey presse bi jotu ci. Loolu bu tekkiwul fexeel presse bi, ah, en tout cas nuru na ko bu baax a baax. Ba pare teg ci di ni dañuy renouveler ak xool presse bi, kan moo ci am droit exister ak kan moo ci amul droit exister. Ba tax na ku mel ne Aïssatou Diop Fall, ñu fexe ba nga xam ne nee nañ dañuy nangu licence am. Lan la def lu aay? Mu ngi jéem di daanaka di jóg di créer emploi. Ñu ne non, dañ lay retirer sa convention parce que li ngay wax neexuñu. Loolu début dictature la, nañu waxante dëgg, dëgg wi autoritarisme la. Mu ngi feeñ aussi ci beneen façon. Yamuñu rek ci këru liggéeykaay yi, mais nit ñi ci seen bopp bëgg nañu tëj seen gémmiñ. Gis ngeen ci Cheikh Thiam, gis ngeen Moustapha Diakhaté, mais ku mel ni Abdou Nguer, woo nga ko ne nga am na loo wax waxut, mais tegal ci table bi lu mu waxul, ñu atte ko ci saa si. Waaye nga ne da ngay dem yóbbu enquête pour xam nga ni boo ko yóbboo amoo loo ko téye, juge bi dina ko libérer peut-être, nga ne dama koy tëj ay 2 mois, 3 mois, yóbbu ko instruction. Loolu du dëgg, du yoon. Lii nag, lii mooy autoritarisme, te lii mooy li ñu Ousmane Sonko tëj ci Assemblée nationale. Nee na dina tëj gémmiñu Sénégalais, munu ko nag, mais dafa war a fekk ni Sénégalais yi, universitaires yi, intellectuels yi nga xam ne dañ ko doon jàppale di justifier, ñu arrêté lii.